Parti bi moo amatul kilifa gu ko téye. Maître Abdoulaye Wade mi moom parti bi sos ko ay atam mayeetu ko muy téye dara, yal na ko Yàlla yokku wér. Doomam Abdou Karim mi nga xamante ne moom moo doon parti bi, xam nga ñun parti yi ay kër bàyyi la rek, bàyyee tële jox ko doom, bu amul doom boo moytul parti ba fay. Parti yu bari yoo fi doon dégg ñu dem ba mu yàgg waa ji def congrès, ñi tànn ka gën a xejj ca parti ba, gën caa man ëpp kattan, ñu dénk ko ko. Loolu moo amatul ci parti politique yi. Léegi Karim mi nga xamante ne moom lañ jox parti bi, nga xamante ne ñi fi nekk ñëpp dañ ne dañ ko koo téyel, Karim a nga xasar te ñëwut. Léegi élection yi fi jàll yépp boobaak léegi amub candidat tëna leen. Bu dee élection présidentielle, au lieu que ñu war a amub candidat, candidat bi laxasu na te ñoom jëluñu seen destin en main ba mën a daje tànn ab candidat ci seen biir, dem ci élection yi natt seen bopp, téye seen bopp niñ ko téyee. Bu yàggee nag ci topp ci toppee ngay mujj, ci ay coalition ngay mujj, ci ànd ngay mujj yoo xamante ne nii mën ngaa ànd même boo ko bëggut, waaye loolu dafay sës.
Kon ni mu amee boobu noonu la beneen bi amee, mooy sàmm sunu kàddu, ndax dañoo sës kon.
Waaw, sàmm suñu kàddu de moom baat bu ma neex la, ndax as gor daa war a sàmm kàddu.
Ñii ñoo ko wax de, ma limal la. Pape Djibril Fall, Thierno Bocoum, Bougane Gueye Dany, Déthié Fall, Anta Babacar Ngom, Barthélémy Dias, Khalifa Ababacar Sall ak waa PUR.
Pape Djibril Fall, Waaw, ñi ànd nii de wax di Yàlla war nañoo mën a ànd ñoom ñii, ndax daanaka ñu ci bari àndoon nañ. Boo seetloo ku mel ne Khalifa Sall ñoom ak mooy taxawu, non, mooy Yewwi Askan Wi fi nekkoon. Daanaka Yewwi Askan Wi ci benn wet, ñeneen ñi ci dolleeku waat xëy na mooy Pape Djibril ak nga xam ne mooy Anta Babacar Ngom, Thierno Bocoum ak PUR bu Serigne Moustapha Al Maktoum. Ñoom itam coalition la boo xamante ne mën na laa bañ a jaaxal ñoom ñu ànd. Parce que itam mën nga koo natt rek ci Yewwi Askan Wi fi nekkoon, bañ demee ba war a ànd jàkkaarloo président Macky Sall dañoo ànd. Ñii itam dañoo jàpp ne ñoom opposition bu légal lañ, kenn ci ñoom mosu cee nekk ci pouvoir, ñu ñëwal ñoom ñu wëlbatikuwaat daa di àndaat. Loolu itam lu man gisuma ci benn problème ak lu ci bette. Maanaam problème kay ak mbetteel fi muy am mooy nga gis PS, ku xam PS ak fi mu jaar ci gouvernement tey, nga xam ne tey PS bu bëggoon a demal boppam, couleur bi xale yu bare bari fàtte nañ ko, parce que PS daa gëj a demal boppam ci ay élection. PDS bañ traversé liñ traversé ba nëgëni, ñàkk am ab leader buñ teg ci seen kanam te ay góor nekk ci seen biir ñoo xam ne mat nañ ko, waaye di xaar ku fi nekkut moo leen yóbbee jafe-jafe yi ñekk. Man ci côté yooyu rek laay am tuuti ay kii, mais à part loolu
Sànq yaa ngi wax parti am kilifa, xanaa loolu moo tax Ousmane Sonko, bon, mën nañu jàpp ne tête de liste, un Ousmane Sonko tête de liste.
Waaw, xam nga Ousmane moom nga bañ ko nga nangu ko, nga wax ko nit ñi d'accord ci ak ñi ko contre ñàkk cee d'accord, da ngay xam ne kilifa la. Ay la yéwén partem bee di Pastef moom ñam ko bokkal mat na leen kilifa te doyloo nañ ko ci kilifa te mi ngi jël ay responsabilités am. Jibi loolu mën naa koo layal ndax dañoo jëm ci élection présidentielle, ñi ne ko tànnal, koo tànn baax na. Ñun amuñu plan A, amuñu plan B, amuñu plan C, Ousmane dong. Defe waa daal voilà, defe naa ña ko doon wax ay nawle lañ, ay gor lañ yoo xamante ne seeni moroom ñoo doon posé candidat ci élection yi. Léegi parti boobu ñoom bu ñu amu doon kilifa danañ def noonu, dañoo am kilifa te wóolu ko. Beneen bi ci des dañ ko wax ne ko koo ñu joxoñ ñu topp ko. Mu am kum joxoñ tey muy président de la république mi askan wi woteel ko ci kàttanu Yàlla ak coobareem mu xëy nekk président de la république. Kon kooku kilifa la goo xam ne ba nëga ni mi ngi am mais ci maanaam ci parti bi mi ngi koy am ci ñim yilif. Ba fii may waxee ak yow ci wàllu investir yi ñu def, dañoo wax ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci département yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci communes yi ak régions yi, man ngeen a def consensus ba déggoo proposé ñu seeni candidat. Waaye bu fekkente ne consensus amu ci, dajale leen ñi déposé ñëpp indi ko ci parti bi ci kaw. Bu boobaa kilifa gi moom dana tànn ñi nga xam ne ñoom la bëgg ñu demam déet, te loolu ñëpp d'accord nañ ci, te loolu yombul.
Déjà maa ngi gis ñu ne le 27, Ousmane Sonko ak i ñoñam daanaka dañoo woote ca Grand Théâtre. La ca jiitu mooy def projection de film boo xamante ne ni ngir wax ci projet bi la. Fi mu ñëwee noo koy jàngatee, campagne la am wala acte la bu ñu war a def itam?
Waaw, acte la boo xam ne de askan wi ñu ngi ko doon xaar, parce que nag président Ousmane Sonko dafa waroon dem Assemblée nationale def déclaration politique générale, defu ko. Loolu wax nañ ci waxati ci. Nit ñi jàngate nañ ko nu ne. Beneen bi ci topp, ñu fal leen, ñu bari boo leen joxee micro ñuy wax dañ naan procès bi, procès bi, procès bi. Seeni wujju jàkkaarloog ñoom ni leen procès amut. Bi ngeen faloo ba noppi ngeen wax ne yéen a ngi defar procès bi. Léegi kon ñaar war naa am. Léegi ñu ne procès bi ñu doon defar pare na, danañ ko génnee wax ko askan wi, fii lañ jëmee yëf yi, fii lañ jëmee yëf yi, fii lañ jëmee yëf yi. Loolu mooy genn wet goo xamante ne nit mën na ko cee layal. Du ma weddi nag ki wax ne période bi ñu ko def Période politique la. Waaye temps bi moo tombé kon ak temps wu politique, parce que itam ci jamonoy politique lañ nekk. Dàqu ma ne ñoom buñ ko li tax ñu génnee ko ci jamono jooju, ñëw daje, ñëw wax ak nit ñi, mën naa doon argument boo xam ne buñ defut woon noonu tey, ki nekk ci kuje gi bu génnee dana ni ñii bañ leen falee ba léegi tegaguñ dara ci suñu loxo, waxaguñ fuñ ñu jëmee, amaguñ procès, indiwuñ nangam, indiwuñ nangam. Kon kooku dañ koy wax ne ko da ngay politique procès bi, ngir balaa kookoo wax loolu, ñoom itam ñu génn teg dara ci kanam askan wi. Loolu itam donc seen monde politique la ak seenu monglu ak kenn ku nekk na ngay génnee ni nga yaakaar ne fi ngay jaar ba mucc.
Doy na waar. Ma may la tuuti nga naan ndox, ah, nga partagé itam. Yow tamit, yéen ñiy seetaan, partagé leen. Ah, maa ngi gis léegi ci xibaar yi ñu ngi naan ma ah Mame Boye Diao dafay soutenir Ousmane Sonko ou bien président Diomaye Faye daal, en tout cas ci lii di élection yi. Mais lu mu ci mën di doon, mu ngi noonu ak date bu ma gis léegi, le 27, ah, ñuy wax ne rendez-vous la ca Grand Théâtre pour les partisans du Premier ministre, également par ailleurs nekk tamit président de PASTEF di Ousmane Sonko. Donc l'entrée, c'est gratuite, ah, c'est ce que loolu laa gis. Ah, mu ngi noonu. En tout cas ma leen di ziyaara bu baax a baax. Guèye Cheikh, nuyu naa la. Da ngeen di aimé, commenté, boole ceeg partagé. Mame Balla Fall, Mame Balla Fall Taïf, nuyu naa la bu baax a baax. Ah, nee na ma ziyaaral ma SMS. Waaw, mu ngi lay delloo ziyaar. Baara Thiam, sa sant bi rek moo tax de, waaye jàmbaar nga. Mariama Soumaré, ah, Soxna Touré, madame Thioub, kii suma yaay la, sa taw bu góor baa ngi lay nuyu. Ah, donc mu ngi def ay commentaires yu am solo. Zaza Salzman, ah, xaritu Serigne Saliou Gueye, Moussa Ndiong, maa ngi lay nuyu. Yaay benn Difu, Serigne Mor Fall, ma jox leen seen wàccuwaay. Ah, yéen ñëpp, Soxna Touré, madame Thioub, suma yaay ji nongo fay, yéen ñëpp, Moustapha Gueye, ziar naa leen, Fatou Touré, Abdou Gaye, tout le monde. Da ngeen di partager rek, ngeen aimé, donc ñu defandoo ak yéen émission. Nongo fay, yéen ñëpp jaajëfal naa leen. Bara Thiam, acca. Donc ma ñëw ci yow ba tey jii nii, Serigne Mbacké Sylla, ndaxte ñu ngi waxtaanee wàllu politique ba tey, te lu am solo la. Alors bi ci topp mooy, Serigne Mbacké, suba incha Allah gouvernement bi ne dafay janook taskatu xibaar yi, donc ci lu mu yaatoo, maanaam faire def état des lieux fi mbir yi toll, saytu ko, càmbar ko. Déjà yow en tant que sénégalais bu toog wala kuy gëstu di xalaat itam, di xool taxawaayu politique bi nu mu demee, lan nga ci xaarandi?
Waaw, loolu day jibi lu am solo la, te itam yaakaar naa sénégalais yëpp ñoo ko war a xaar. Ñi ci biir réew mi, ñi nekk bitim réew, ñëpp ñoo war a xaar rek gouvernement bi wax.
Wax.
Rawatina li nga xamante ne nii, wala boo contexte bi nga xam ne ci lañ tudd. Xam nga man nag, gouvernement bii nii ak njiitu réew mi, dama leen a yéene ndam. Waaw, su ma sañoon moom, ñu mas a réussir ci àdduna, ñoom ñoo leen di gën a réussir. Waaw, ndax dañoo bokk ci ñi nga xamante ne bu fekkonte ne dañuy daagu di jaay dara ak a convaincre ay nit, man convaincre woon nañ ma. Ba nga xamante ni, waaw, ba nga xamante ni seen doxalin, wax dëgg Yàlla, neex na ma. Te itam yàgg naa leen a soutenir ci loolu ngir ñu am ci ndam. Ci samay kàddu ak lépp loo xamante ne jàpp naa ne dana leen may ndam. Beneen bi ci des ji bi, jamono ji nga xamante ne ñu bari dañoo taxaw di ko def, man ak ñi mel ne man, ci suñuy waxtaan di wax liñ gëm te Yàlla tax. Day am ñoo xam ne dañ lay teg ne peut-être da ngaa farak diw, ñu jàpp ne waroo farak kenn, te loolu dëgg la. Parce que itam kuy wax ci lu ñëpp bokk, war ngaa fexe ba ñëpp di gis sa bopp ci say wax. Waaye nag ñu ne ñi lay won ne ñii fi ngeen leen teg àgguñ fa. Kon nit boo yëkkatee dara, ñun la jibi mi nga ne mën na ko, mënu ko, te yow nga jàpp ne mën na ko, boo sañoon dana dem ba àggale ko fa mu war a àgg, te mu àgg fa mooy njariñul askan wi. Loolu mooy benn bi. Beneen bi ci des, ñii biñ faloo ak léegi, dañuy def saa su nekk kenn ku nekk di wax rek, di màttu di mépp. Léeg-léeg nga gis ab directeur mu ne la biñ ma falee ci direction bi, li ma fi fekk su ma ko waxoon askan wi, gars yi yàq gi ñu yàq affaire bi dafa ëpp. Waa loolu kañ lañ koy wax askan wi? Te ñun askan wi dañoo am droit wu xam ko. Léeg-léeg ñu dégg keneen wax ko ba ci premier ministre, léeg-léeg sax mu ne askan fi ñu fekk réew mi, fi ñu fekk réew mi, loolu buñ ko leeraloon askan wi, am na ci loo xamante ni buñ ko waxoon, ñun dañoo am àq war a xam parce que ñoo leen fal. Ma ne kon jàkkaarloo boobu, jàkkaarloo boo xamante ne liñ ciy xaar mooy ñu wax ñu dëgg-dëgg fan lañ fekk réew mi ñoom, lan moo xew dëgg-dëgg, bu dee loolu lañ mën a wax, ak fan lañ ñu jëmee. Loolu jàpp naa ne ci liñ leen mayeegun ci di leen déglu. Parce que du ma wax ne d'accord naa ci liñ fi defagun lépp, am na ci yoo xam ne te d'accorduma ci. Waaye damaa jàpp man ak sénégalais yu bari yoo xam ne boo génnee di critiquer, critiquer teel na. Waaye buñ demoon ci kanam tuuti wala boog ñu def fi nangami at, am na ci yoo xam ne kon buñ ko gisee danañ mën a génn dénoncer ko comme ñëpp. Léegi nag ngir nga bañ a defagun yëpp, am na koo xam ne li ko tee mën a def daa war a leeral lan la. Léegi loolu moo tax jàkkaarloo bi doon jàkkaarloo bu am solo te wërta dakk. Président Macky Sall taxawaloon na fi ministres yi di jàkkaarloo ak presse bi. Voilà, gouvernement face à la presse.
Kuñ dénk ku ne da ngaa war di communiquer ak ñi la dénk. Loolu mooy njàngaleem lislaam, loolu mooy politique bu jaar yoon, bonne gouvernance. Itam nit ñi dañoo war a am information ci fi réew mi toll, am information ci lu état di doxal, ci lépp loo xam ne bu ñu leen informé du indi maanaam du indi ak ñàkk dal ci réew mi. War nañ leen cee informé bañ xam ko.
Alors Serigne Mbacké, fa nga dëkk ñu dëkk fa ñun ñëpp, gis nañu inondation fi mu toll nii, ñuy wax itam immigration. Donc urgence yi lan la fi ñu toll nii?
Urgence yi day ci immigration bi wala bokk immigration bi su ma koy njëkkee mooy dalal xelu sénégalais yi.
Ci naka?
Dëgëral itam suñu yaakaar. Loolu daa bokk ci li ñuy wax jibi bu ñu waxantee dëgg. Immigration yi bi muy am na ni si daaw lépp dañ koo tegoon ci ndoddum président Macky Sall lépp. Bi nga xamante ne nii tey président Macky Sall dem na, Yàlla dogal ñii ñëw, buñ ko tegul ci seenum ndodd, ndax ñoom buñ diggee woon sax tabax am mbaar sax, mbaar mi waragu fee mën a pare. Dañuy xaar nag wax ndaw ñi tey. Xam nga tey bu may wax ak ndaw ñi dama naan leen réew mi ñun ñoo ko war a tabax, ñun ñooy ndaw ñi ñoo war a def nangam, ñun ñooy ndaw ñi ñoo war a def nangam. Maa ngi xaar gouvernement bi sax suba ci seen waxtaan wi ak yi nga xam ne moo ciy feeñ, ñu jéem a poser ay acte ak ay solution yoo xam ne dana dalal xelu nit, xelu ndaw ñi ba seen yaakaar gën a dëgër. Jibi Sénégal moom loo ci mën di dégg, ndaw ñi nangu nañoo liggéey. Boo génnoon ci télé bi fii léegi gis ñoo xamante ne li ñuy jaay daanaka boo ko doon natt da nga naan kii nan la ci mën a lijjantee ay soxlaam, te moo ne xeebu ko, ma nga cay xëy di kër kër yi. Boo demoon tey port ba gis ñi nga xamante ne dañuy dem di liggéey ci bis bi wàcc ñu fay leen ñuy journalier wu. Boo ñëwee ci rang gi da ngay yéemu ci Yàlla ci nit ñu bari ñoo xamante ne dañuy xëy ba wàcc, léeg-léeg ñu jox leen 2000 francs wala 2500 par jour. Boo demoon tey fii ci zone industrielle wala route de Rufisque bi, gis usines yi nga xamante ne dañuy jël journalier, nga fekk xale yi toog ci garab yi, toog ci buntu yi suba teel di xaar ñu jël leen, da ngay yéemu ci Yàlla. Léegi maa ngi xaar état bi ak ministre bi nga xam ne moo yor wàllu liggéey beeg yu demee noonu, industrie yi nga xam ne ñi ko yor dañuy jóge bitim réew ñëw di investir Sénégal, ñi bañ a bàyyi jibi rek mu ne maa defar usine bi, damay jaay nangam, damay jaay ndox wala damay jaay nangam. Waaye moom bu jëlee nit, état du ci teg bëtam ci ñi muy jël. Yaay jëlee nu mu la neexee, yaay dàqe nu mu la neexee, contrat yi doo ko respecté ni nga ko war a respecté, li nga war a fay doo fay salaire yu baax yi nga war a fay. Léegi nga ba pare ñun ñu bëgg a wax ndaw ñi ne leen dem leen liggéey. Réew yu bari yoo xamante ni ci àdduna bi yu ma xam, mën naa ci jël réew mel ne Arabie Saoudi, jël yeneen réew yoo xamante ne mel nañ noonu. Tey jii boo ñëwoon tey ne da ngaa bëgg a def nangam ci réew mi, bëgg a investir, xam naa bala nga koo def sax da nga sonn bu fekkee étranger nga. Mais boo demoon ba di ko def, danañ la wax ne la nangami sénégalais da nga leen ci jël ci barabu liggéeyukaay bi, gën ngaa tuuti masse salariale bi dana mat nangam. Nga xam ne loolu ci cahier de charge bi lay bokk, ba pare taxawu sa ndaw yi réew ngir ñu mën a liggéey ci loolu. Jibi immigration clandestine la ñuy jooy, waaye boo yaatalee angle bi da ngay xam ne Sénégal métier léegi tey mu raaf Sénégal. Boo demoon tey ci marché yi wala ci atelier tailleur yi nga daan ñëw fekk xale toog fa di jàng ñaw, jël temps apprenti wu ba mën a ñaw, dem beru wala mu dem di ñëwee embauchement ñu koy fay. Ña waroon a jàng ñaw tey ñi ngi dem di dawali Jakarta. Li nga xam ne léegi 2000 francs yi ñu am wala 1500 yi ñu am, jamono teg na leen ay sars yoo xam ne ñoom ci jàng métier lañ tolloon. Léegi sars yooyu tax na tey mënatuñoo jàngi métier. Damaa jël tailleur, boo jëlee mécanicien noonu la, boo jëlee tôlier noonu la, tey boo jëlee vulgarisateur noonu la. Boo ci jël rek mën ngaa wax ne nii maanaam nit toogati jàng ko ba man ko ni mu ko waree ma ne maanaam jaadootut. Lan moo ñu dal ci situation boobu ñu toll ba nga xamante ne ak ñàkk wala yàkkamti dal nañu bañ toll foofu? Gouvernement ñoo war a génn wax ñu ko. Jibi barki démb bi may waxtaan ak benn leader ci liste yi nga xam ne moom lañ def nii jëm assemblée, léeg-léeg ñun la dëkk sàngam 300 nit nee nañ dañoo bëgg a dem assemblée. Te kat ñoom dëkk ba lañ am boo matul ñaari député la, te ñaari député yi benn góor lay doon ak benn jigéen wala ñett, gën ngaa bari juróom. Ñu ne 300 bëgg nañoo dem. Ma ne léegi mooy ñu bari jàpp nañu ci politique bi ci nga war a mën a jàppe dara loo xam ne moom nga war a mën a dunde. Ñëpp daw wuti politique bi. Bu dee ñi amum jàng jàpp ne ñëpp lañu war a fal, ñi amutum jàng mel ne man jàpp ne ñëpp assemblée la ñu war a dem, kenn ku nekk am foo xam ne fa nga daw jëm. Loolu day loo xamante ne nii ay phénomène la yoo xamante ne mat naa saytu. Moo tax gis naa soxna Aïda Mbodj mi nga xamante ne moom la ñu jox DER mu ubbi plateforme yi, wax ne ñi nga xamante ne dañoo bëgg ay financement, financement yooyu baax na, waaye nañ ko saytu bu baax ak yi nga xam ne moo ci aju yëpp, parce que yooyu yëpp amoon na fi. Damay faral di wax ne milliards yi ñu wax ne moom lañ def ci liggéeyu ndaw ñi, damaa yaakaar daa àggul ci ndaw ñi. DER avant muy ñëw AMPS dafay nekkoon. Chaque 6 mois créé nañ benn direction bu bees, ay nit di fa liggéey, ñu leen di fay, ñu jël ab directeur di ko fay xaalis bu dul jeex, ne ndaw ñi la ñuy wutal liggéey, te xamoo ba xam ndaw ñooñu seen yóbbante yi ñu ngi ciy jotam déet. Moo tax léegi immigration clandestine nañ ci taxaw wax, waaye nañ ci indi yaakaar. Man bokk na ci li taxoon ma am yaakaar ci président Ousmane Sonko mii.
Mooy?
Mooy dama ne woon réew mi dañoo toll ci foo xam ne dañoo war a am kilifa. C'est-à-dire kilifa mooy koo xam ne nit ñi dañ koy bëgg. Buñ la bëggee ba noppi déggal la. Yàlla bi muy yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li yonent bi njëkk a réussir digganteem ak saxaaba yi mooy saxaaba yi bëgg ko. Biñ ko bëggee ba yonent bi gënal leen ñëpp, moo tax lu leen yonent bi digal ñu def ko day yomb ci ñoom gannaaw bañ ko gëmee. Jibi koo jéppi mënu laa jàngal, koo mere mënu laa orienté. Gannaaw président Ousmane Sonko dañ koo déggaloo ndaw ñi, ma yaakaar ne bu ne nañ leen bàyyi, bu ca jiitoo ñëpp fekk ko ca tool ya. Bu nee nañ leen dem wuti ay gattax, ñun ñëpp ñu dem wuti ay gattax. Bu nee nañ sol li ñu ñawee ci réew mi, ñu bari tàmbali koo sol. Bu nee nañ lekk ni ñu bayee ci réew mi, ñu bari tàmbali koo lekk. Ma ne kii ab leader la, parce que ñun li lañ soxla pour développer. Toog ci taabal yi di waxtaan ak a négocier daa mësta jëme am réew kanam. Réew yi développé ci àdduna bi yëpp dañoo am ay kilifa yu laxasaayu jiitu mbooloo mi, topp leen te déggal leen, looloo leen yóbbu fa ñu àgg. Nag nañu commencé jéem a taxawal loolu, jéem a jege ndaw ñi ba noppi wax ak ñoom, ba noppi fekk leen fi ñu nekk te bañ a topp ku jéeg politique gi. Gis nga, bu ñu leen toppee ci ay débat politique la ñu nekk, ci werante politique la ñu nekk, ba mandat yi jeex te duñ fi def dara.
Waaw, parce que ñoom mooy le cas de Atel, seen boycott ci rencontre bi leen ministre bi woowee.